Asalaamaaleykum yow mbokk mi abonné ci seen Mounawirou TV mi nga xam Mounawirou TV mi nga xamante ni indi atay fiq yi moo ko tax a jóg. Danañ fi jàngale li nga xamante ni moo di atay fiq yi, ak tamit di fi jàngale di leen xamal ay secret Alxuraan yu am solo yoo xam bu ko jullit bi utiliser mën na ko amal njëriñ ci àddunaam, ba noppi di la indil ay histoire yoo xamante ni ci wàllum diine lislaam ji lay concerné. Bu dee su ko tey wàllum jàngale fiq mi, dañ ci ànd ak ku su mel ne ci Abdourahmane. Ay yenn saay ñun suñ jëm bopp danañ dikk indil leen yenn leeral yoo xamante ni dana ci am solo loolu comme fi jamono ji toll. Ay bu dee su ko tey wàllum secret Alxuraan yi tamit danañ ci ànd ak ku su mel ne Cheikh Mouhidine Samba Diallo ak Serigne Mambour Mbacké, ak ba si man mii. Ay yenn saay dinaa ñëw tamit indil leen ay secret yoo xam ne dama koy jëlee si ay téere yu leer, ay téere yu wér yoo xam koo utiliser da nga ci gis njariñ. Bu dee si côté wàllum nag histoire yi, danañ si ànd ak ku si mel ne Serigne Sambay ak tamit ku si mel ne Serigne Bass Xelkom. Ay yenn saa yi tamit
Daa leen indil xutba Sëriñ Abdourahmane Mbacke ak Sëriñ Mor Mbay imam.
Tey teewut dana leen indil ay yeneen waxtaanu diine yoo xamante ni ay yeneen borom xam-xam ñoo koy def, Serigne Sambay, ay Serigne Kom ak yeneen i borom xam-xam. Kon bu fekkee ni yow sa diine dara leer na rek, kon yow la neex abonné si seen bi, ñu xamal la sa wàllum atay fiq, ba noppi xamal la li nga xamante ne mooy secret alxuraan, xamal la tamit li nga xamante ne moo di histoire diine islam. Ku jërë ngeen jëf. Partagé sa sem sa ta partagé leen ko sem commentaire, bu ko defee rek gën noo yokk doole. Jërë ngeen jëf.